Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ñu ànd bokk bato bi, mu woy ma fa woy wu rëy. Nga mën a woy.
Yow da ngaa neex a woy nag.
Père Zal.
Li nga fi def la.
Père Zal, suba ñaari xale yi, lan lañ mën a xaar si ñoom ñaar fii si arène nationale?
Idi, lenn rek laa lay wax. Nit de melul ni mu waxee, ni mu jëfee la man. Mbëri dañ leen di ñaan rek. Nañ waxee, nañ ko jëfee. Suñ ko jëfee, dañ dundalaat làmbu Sénégal. Promoteur bi, li mu wa lu ko waroon ci làmb yi def na ko. CNG li ko waroon def na ko. Régulariser nañ combat bi, yóbbu nañ reliquat yi, def nañ face to face, def nañ open press. Fii mooy affaire bi. Fii mooy finition làmb ji. Arbitre yi nañ vigilant.
Surtout loolu, foofu laa bëggoon ñëw ak yow.
Xam nga diggante Siteu ak Modou Lo dafa nekk bis boo xamante ni du ñoom ñaar kese. Ñi ne ci biti làmb ji di ko bëre ñoo ci ëpp. Ñaari mbëri dañ ñëw présenté wu rek. Waa Dionewar dañuy bëre, waa Lamsar dañuy bëre, waa Diamaguène dañuy bëre. Séeréer si ñu ci ëpp dañuy jàppale Siteu pour bëre biir combat yi. Tey soo demee Taïba Ndiaye, ñu ngay bëre pour Modou Lo daan. Kon làmb ji du Modou Lo ak Siteu kese. Moo tax arbitre yi ku ci ñëw soo amul gàllaaj ñu nga wuti. Nga xam nga bañ a
Kon jàpp nga ne arbitre yi sax dañ leen di jàppale si galaaj?
Non, xam nga sëriñ bi ñaan ki nga xam ne mooy joxe victoire sax, même su xamul turam sax da koy boole ci ñaan gi. Pour lan? Kam utal pour mu ñaanal ko pour juum loola nga mën ko bañ a jox defet. Moo tax arbitre yi tey, Malick Ngom, arbitre yi nga xam ne ñoo war a arbitrer combat bu mag bi, na leen sang, ndax Malick nag ma nga dëkk boof. Daan toog ci mbukaay yi tombe seen xam làmb lool. Mën naa ñëw nga gis ay bëñam yaakaar ne innocent la, nante pire la.
Moom Malick Ngom.
Lépp la xam. Man maa la wax li ku ko nax da koo neex.
Ndax yàgg naa wàcc si làmb moom.
Dégg lu ma la wax.
Toog na cumukaay.
Xam nga mbër ki nga xamante ni ki dàq a gis làmb mooy ki toog ci cumbukaay wala amateur bi toog ci kaw. Ñun ñu nekk ci biir di wax wala ngay nekk ci biir di bëre, mën ngaa bañ a gis sit wala ngay gis yenn action yi, mais kii seetaan moo dàq. Xam nga ñu naan la cim ndaje lu ci dàq mooy am seetaan. Seetaankat bi moo dàq gis. Des fois ngay reporter lamb sax, kenn ne ca kaw gën laa xam lamb ji la ci biir. Parce que yow geste yi ngay def wala ngay am looy calculer moo tax. Arbitre bi ni muy seetaane ak amateur bi ak ki nga xam ne moom mooy coach bokkul. Coach li mu war a def mooy lan? Su lamb demee mi-temps, moo tax ndaanaan yu bari foofu nga leen a xam, su coach yu bari su ñekkee ndaanaan foofu ngay xam.
Maanaam bu mbër mi demee mi-temps.
Su mbër mi demee ba xalaatam jeex, ñaari coach yi suñ demee, ñaari mbëri suñ demee seen i coach, suñ defee retour di nga xam ko gën coach.
Kon mi-temps.
Mi-temps Mi-temps du rôle mbër, rôle coach la.
mooy rôle coach.
Mais mbër mu dégluwul bopp nag biy déglu coach. Moo tax ndaanaan yi dëkk làmb jeex doo ko fa xamee. Mbër da nga koy préparé, ñëw li ngeen préparé woon lépp échec, ngeen dem mi-temps nag mu ne ah mbër li ñu waxante woon kat, li ñu préparé woon du lii, waaye lii mooy jeexal làmb. Ndaanaan foofu ngay xamee. Mais toog siis rek yor sa sarbi rek yor sa ndox bu dee rek du loolu de, affaire fii la.
Ñoom ñaar suma jumul bokk nañ adversaire.
Waaw, ñaar.
Bokk nañ Papa Sow ak Lac de Guiers.
ak Lac Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañoo aspiré Papa Sow, dañ ko woo mu ñëw, ñu daan ko. Kii di ko busulu, kii mbaar da ko faqat, mu def kat ak mu daw mbaar woon ko ginnaaw. Diggante Lac de Guiers ak Modou Lo, ñaari yoon lañ daje, ñu mat suñu benn yoon, Modou Lo gagné ko par point. Lac de Guiers gagné ki nga xam ne mooy Siteu par point. Modou Lo dafa natt bo ci Siteu ci Lac de Guiers, xam na ne moom am na combat, mais yéex naa xam ne am na combat moom Modou Lo.
Modou Lo fa laa Bëggoon ñëw yow.
dafa yéex a xam ne am na combat. Parce que ñëpp dañ ne ko bi mu jëlee daan Ama Baldé, daan ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, dañ ne ko sa diggante ak Balla Gaye, mu ne damay noppalu.
Boy Niang.
Ay mbokkam ne ko noppalu woo de, da nga jël combat bu xaw a yemamaay nga mën koo noppaloo. Mu jël combat pour noppalu, waaye première face to face Siteu na ko ñaanu ma la, saraxawuma la, moo xam ne am na combat. Combat bi Modou Lo moo la gën a xam ne am na combat bu rëy, waaye Siteu lañ xamul lu mu indi contre Modou Lo, waaye Modou Lo ñëpp xam nañ jàngoro gi nekk ci moom. Xarañ.
Soo xoolee Siteu dugg na parcelle, duggaat parcelle.
Waaye ñëm doon dugg ak Modou bokkul.
Duggaat fa, waaye Modou mi ngi soog a dugg côté boobu suma jumul.
Xanaa Issa Pouye.
Waaw, Caaroy.
Waaw, dugg na Caaroy.
Waaw, Issa Pouye.
Xam nga Modou tey ci làmb doo wax ne lii la tëll ci làmb.
Déedéet.
Modou kan moo wax point faible am, kan moo koy wax?
Amul.
Mbër mën nga koo daan, mais point faible am, Balla Gaye mu ko daan du la wax ne Modou Lo lii mooy point faible am, amut. Lenn mooy point faible am pour man, ñeme ko ëpp.
Ñeme ko ëpp.
Waaw.
Heure boo ko touché day ñëw fay. Ci ay mbërëm nag am na ñoo xam ne day digérer coup bi, mais su dee Balla Gaye day dem fayu ji.
Ñu xool ne Siteu ñim sut ñëpp da leen a daan. Bi mu fi toll ak la gertaay dafa ko xaw a am handicap tuuti. Waaw, sa Modou bëri naa Ndaama, bëri naa Njool. Bëri naa Gris Bordeaux, bëri naa Lac de Guiers. Sa ñoom ñaar ñëpp ay njool lañ comme Siteu. Waaye njool yi nag dañoo ute. Ñi njoolu poids lourd lañ. Ki njoolu mi lourd la.
Bala ngaa egg ci njool yi, dafa am njool yi Modou dajanteeg ci arène bi. Ñii dafa dagg seen relance. Boy Niang fii la Modou Lo daggee relance am.
Bëri si taayam.
Waaw. Modou Lo heure bu arbitre di waaj siffler leen laaj ndax pare ngeen ak parewul, normal lay taxawee. Mais su naree def yëfu caay-caay nii la lay def, wet la lay jox. Ker nopp ngay gis ak hanche.
Moom day xaaj Day xaaj centre gravité bi.
Waaw, su ko xaajee ma day xeex ci kaw, nga def ne ci kaw mu wàcc. Léegi pour aspirer la ci suuf, soo wàccee suuf rek dugg nga ci ay foram.
Nam defoon les deux.
Non, ci la daan les deux, ci la daan Paul Maurice, ci la daan Papa Sow, ci la daan Balla Diouf. Balla Diouf, Modou Lo dafa dóor benn bëtu on mu yaakaar daa jekkati, mu ñëw mu dóor ko mbotum jolo.
Def na ko Issa Pouye ba bekkaay naa ko mën a daan.
Bi mu xeex ak Double Less numéro 2, ñu weccoo ay coups ñoom ñaar. Modou Lo dóor ñaari bëtu omam, Double Less yaakaar ne Modou Lo dafa jekkati, mu ñëw dóor ko mbaar, Modou Lo dóor ko crochet gauche.
Def na ko Boy Kayre.
Heure bu jekkati ci la gën a gaaw.
Waaye lam bëri woon ak Paul Maurice, est-ce que dina ko gaaw bëri waat si làmb?
Lam bëri Xaadim Diallo.
Waaw.
Xaadim Diallo avant arbitre di wàcce loxoom dafa bett Modou Lo, daw daw di ko ñaan. Modou Lo daw kor ko benn loxo bi, sol ko benn nax, daw fii la ko bàyyi ko mu jàll. Ba muy daw di perte ab troisième appui bi, Modou Lo daa raam daw jëli wax ba ca suuf, daw daw fel Daw yëg ko.
daw yëg ko.
Xaadim Diallo doyul, daw di jàpp Modou Lo, Modou Lo pare ci moom bu yàgg. Koo koy xarañ.
Siteu mu ñëw 2009 si làmb.
Waaw. Siteu, Ama Baldé, Boy Niang, Thiat, Lac Rose, Ama Neex, Trompeur, ñooñu ñoo bokk même génération.
Boy Niang, Lac Rose, Trompeur.
Génération boobu nag ñoo tey su fekkee ci olof da nga naan ñoo ñooy tofo ñoom Modou Lo, Balla Gaye. Mais tofo chaque jour day tànqal ki nga xam ne mooy grand frère am.
Mais Mame Balla si la bokkoon.
Waaw, bari nañ solo nu ay ñoom Mame Balla, ñoom ñaari yaar, ñoom ñëpp ci lañ bokk génération boobu. Tey sooy wax tofo, tofo yi gën a dëj dañuy tànqal seen i mag. Ñan ñooy tofo? Ñoom Balla Gaye, ñoom Ama Baldé, ñoom Franc ci lañ bokk, ñoom ki nga xam ne ñoom Boy Niang.
Ama Baldé,
Tey li Modou Lo réussir ci ay tofom amul ci génération ku ci réussir.
Non, non.
Amut, amul ku ci daan ci benn ngemb ci benn saison ñaari xale, amul.
Amul de.
Waaw, kan la?
Amul. Gis nga ko.
Lac de Guiers bëri na fi ak ay tofom, mais par point la daane Siteu, par point la daane Boy Niang.
Boy Niang.
Eumeu Sène réussir na ci benn.
Diggante ak Sa Thiès.
Diggante moom Sa Thiès. Balla Gaye da koo échec.
Diggante moom Boy Niang.
Boy Niang. Modou Lo moo daan ci benn ngemb benn saison ñaari booy. Mu ñëw te farcé na teg booy bi, ndax booy bi dina nangu. Loolay coow li.
Bombardier tam def na ko fi, Bombardier tam def na ko.
Non, génération 2006 laa la wax.
2006.
Waaw, Bombardier bokkul foofu.
Bombardier 97 la.
Waaw, ci ñoom Gris Bordeaux la bokkal, ñoom Eumeu Sène. Waaw, génération 2006 laa la wax. Kan moo ci réussir sa tofo?
Modou.
Modou kese.
Moo ci def ñaari ñaari victoire de.
Si réussir suba, ah, dina marqué empreinte am ci lamb loo xam ne histoire da koy bind. Waaye Siteu bu daanee lamb dina mel ni tey sa yére bi nga ëlbati ko day changer couleur. Lamb day changer, beneen xar kanam lay yor.
Lu tax nga ne lamb day changé beneen xar kanam?
Adversaire day jaxase. Te xelu ñëpp tey dañ ne Modou Lo su daanee Siteu, xelam yëpp ci tey ci booy yi Sa Thiès moo ko dese.
Waaw.
Mais tey su Siteu daanee Modou Lo, Balla Gaye Siteu. Combat boobu.
Modou dese na Sa Thiès,
Waaye diggante Siteu Ama Baldé.
Siteu Boy Niang.
Combat boobu ci 20 ans yi, ci 10 ans yi ñu génn ak 10 ans yi di ñëw, diggante Ama Baldé ak Siteu du am ci làmb. Su daanee nag moo tax muy am.
Bu daanee.
Bu daanee, mais mën naa daanu sax, mais kon day xaar tuuti, foog ñu daje waat ci troisième combat. Mais su daanee diggante mu Ama, su métul Alburax wala jàmbaar da ko seeti, te da nekk combat boo xam ne mooy dàq sax bii. Lan moo dox seen diggante ak Thiaroye?
Ka
Siteu lu mu wax Modou Ama Baldé dégg ko. Lu Ama Baldé wax Siteu dégg ko.
Dégg ko.
Xaaral ma noppi, suy làmb ji jeex heure bii gars yi dañ jox combat ba fii laa la ko waxee. Combat bi dàq ci làmb mooy combat xale la, même génération. Ñoom ñaar bi ñuy bëri mbapat, man maa dox ci diggante Pikine la ak jàmm gën. Man ginnaaw raay laa dëkk. Lu ci waay wax man maa la koy jottali.
Lambu séeréer.
Mani Siteu arène Jaamu Saar fa la bëre woon ak Baba Naar.
Babou Naar.
Ba muy jàng bëre. Ba mu daan jël di bëre teere bën bën. Daan bëre diggante Jaksaaw ak Thiaroye sur Mer. Su ma saan jël drapeau fee la daan kete si sunu atelier fii ci poste Thiaroye.
Daral bi.
Waaw. Ama Baldé jour bi ma koy njëkk a wax ne kii ci tey ñi téye drapeau Pikine ci la bokk. Ci jéggi raay bi la woon, Fii gaaru teer bi nekk, soo ko jégee, benn xale bi ñuy wax Sidi Fall la doon bëree, bi nekkoon ginnaaw raay. Keroog bi Sidi Fall dugg see di dongale, Ama Baldé dafa tardé, mais bi mu dugg see dafa jël ñaari loxoom teg ko ci épaule Sidi Fall, tëb ak moom. Sidi Fall na bëreetul. Loolu maa ko fekk.
Sa maa fekkee ba kenn laaj.
Maa la ko àll.
Jërëjëf Père Sall.
Jaajëf Père Sall.